Asalaamaaleykum, xibaaru ay bés ñu tàmbale ko ak revue des titres. Dakar Times daal di wax nan la Macky Sall def ba convaincre guide religieux yi, maanaam fexe na ba nga xam ne lépp li nga xam ne ndaje da doon am fii ci biir réew mi, màggal Kazu Rajab wala appel Laayeen ak lépp li nga xam ne célébration religieuse nga xam ne day am ci dëkk bi, fexe na ba kilifa diine yi ànd ceeg moom daal di koy dakkal. Bu ñu jógee foofu, ñu jàll ci ak Critique. Critique daal di wax ne Sénégal ferme na toutes ses frontières, maanaam buntam yëpp da ko tëj, dugg ak génn daal di nañ ko dakkal. Li nga xamante ne mooy suñu vol daal di nañ ko téye, nga xam ne dootul duggati ci benn biir réew. Bu ñu jógee foofu daal di continuer ak Le Quotidien. Quotidien daal di wax ne Sénégal ñoom ñëpp dañoo bennoo, maanaam di xàccandoo, di dóorandoo pour fexe ba mën a xeex coronavirus. Ba tey ñu des ak les critiques. Critique daal di wax ci Seydina Bougazelli, 50 millions yi nga xam ne da ko yoreel waa Banque islamique, ba tax na dañoo mujj daal di saisir këram, def ko en vente, maanaam dañ koy jaay pour mën a fay borom yi. Bu ñu jógee foofu daal di continuer ak Sud. Sud daal ne kii di suñu njiitum réew fexe na ba mettre toutes les possibilités pour mën a vaincre li nga xam ne mooy coronavirus. Les Échos fellu ko ci la même chose, moom it tamit daal di wax tamit étudiant bi nga xam ne dañ ko rayoon muy Fallou Sène, juge bi fexe na pour toute possibilité daal di boucler li nga xam ne mooy dossier bi, te ñëpp ñi nga yaakaar ne jote nañ ak loolu am, dinañ fexe nu ñu def ba dindi ko pour mën a clôturer li nga xam ne mooy dossier bi. Ba tey ñu des ak li nga xam ne mooy Direct. Direct News daal di wax ci Sénégal, Macky Sall nan la taxawee pour fexe ba vaincre li nga xam ne mooy coronavirus bi. Ñu continuer ak Grand Place. Moodu Moodu bi nga xam ne moo ko dugal ci réew mi ba ñun ñi ci der bu ñuul ñu jot koo am ci suñu réew, nee na moom daal dafa jaaxle ndax instant bi ruus ak gàcce moo ko jàpp, ndaxte lépp lu xew ci réew mi ci wàllum corona jàpp na ne moom moo tax mu tas fi. Ñu dellu si ak li nga xam ne mooy 24 heures. 24 heures daal di ne moom it tamit Macky dafa taxaw taxawaay bu dëgër, maanaam ça donne le meilleur de lui-même pour avoir des résultats, maanaam dina fexe ba corona bi ñu mën ko xeex. Tribune daal di dugg seeg moom desandi ba tey ci kaw corona, daal di wax moom Tribune ne instant bi corona dafa dicté sa loi, maanaam dafa tegu fas yéene fee teg tànkam ni fi déjju toog, nan la ñuy def ba mu deñ. Moom ba tey corona fii nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, moom ci boppam fexe na ba jël 5 millions jox ko état, daal di jël 6 millions ne ñi nga xam ne ñoo génn réew mi, état fexe ba mën leen jàppale ak kaaw coronavirus. Libération daal di ne am na benn moodu moodu bu jotoon dugg ci réew mi andiwaale feebar bi, mais dañ kaa mujj mettre en quarantaine, moom ak ñëpp ñu nekkoon ci biir roppalaan bi, fexe ba nga xamante ne dinañ defaleen ay test ak ay analyse pour xool ndax ñooñu tamit amewuñ ko waaw wala déet. Laas daal di wax moom ba tey tamit ne Sénégal annulé na lépp li nga xam ne mooy activité yuy dem ak yuy dugg. Ba tey ñu des ak Source. Source daal di ne personne yi nga xamante ne dañuy continuer di wax naan mi fii corona mënuñoo dal, mënuñoo dab, maanaam feebar bi ay naxaate la. Ministre de la santé nee na képp ku mu dégg nga yëkkati kàddu bi ni mel, dinañ la fekk foofu topp la ci justice. Exclusif le Sénégal daal ba tey daal di desandi ak guerre bi, maanaam ba tey mu ngi fexe nu mu ko xeexee ba jëlee fi li nga xam ne mooy coronavirus. Moustapha Diop à Louga moom tamit daal di ne fexe na ba andi ay rassemblement ci ay masque, may ko ay population wam pour fexe ñu góorgóorlu ak nu ñuy xeexee li nga xam ne mooy kaawu coronavirus bi. Ba tey ñu continuer ak Stade ak Record, seddoo li nga xam ne mooy boppu xibaar yi. Ñoom tamit daal di wax ne 154 millions Real jox na ko ki nga xam ne mooy Sadio Mané. Moom Sadio Mané, suñu meilleur joueur fii ci Sénégal, Madrid fexe na tout pour mën a am ko, ba tey jox ko 154 millions pour mu mën a d'accord rek ñoom daal di quitter fa mu nekkoon fekk si leen fa. Ronaldo daal di investi, nee na moom li mu am yëpp ci alalam dana fexe ba partager ko ci biim réew ak ci monde entier pour xeex kaawu coronavirus. Ba tey ñu tëjee bopp yéene kay yi ak L'Observateur. L'Observateur di wax ne nan la Macky def ba tey pour convaincre suñuy guide religieux. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ay parti politique fexe nañ ba ànd ak Macky, daal di bennoo ak Macky di suñu président, fexe ba daal di xeex li nga xam ne mooy kaawu coronavirus bi. Ba tey ñu des ci li nga xamante ne mooy L'Observateur. L'Observateur daal di ne foofu ca Thiès am na benn xale bu am 14 at ci turu Xadi, moom la benn sëriñ daal di sàkku ba pare rey ko, sànni ko ci tali bi. Ba tey lii moo nekkoon seen xibaaru ay bés bi 16 mars.
Ñu leen di ñaanal jàmm ak xéewal. Kiif li naa neen na ngeen yokk set gi, góorgóorlu ba Yàlla musal ñu ci balaa bi. Wasalaam.